Bismillahi arrahmani irrahim. Kon ñu wax rek ne bismillahi, ñu ngi tàmbalee ci tudd turu Yàlla arrahmaani, Yàlla mi nga xam ne mooy Rahmaan, arrahim, Yàlla mi nga xam ne mooy rahim. Mooy ñu ngi tàmbalee ci turu Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy Allah, te di ñu xamal boppam ci yërmande. Wax nañu ne moom mooy Yàlla mi nga xam ne mooy Rahmaan te itam mooy rahim. Mooy Yàlla mi nga xam ne moo ñu bëgg lool te yërëm ñu ci Rahmaan, mu yërmande àdduna, di ñu digtam njëggalam ci bu ñu ko déggalee, mu yërmande rahim. Nga xam ne niñ ko waxe woon rek ci njëlbeen gi, Rahmaan mooy yërmande àdduna ji nga xam ne suñ boroom subhaanahu wa taala xañu ko kenn, lépp lu mu bind rek tàbbi na ci biiram, lépp lu mu bind rek yërmande Rahmaan mi ngi ci biiram, maanaam xañu ko ko. Kullan numidu haulaai wa haulaai min ataai rabbika wa ma kaana ataau rabbika mahdura. Loolu mooy yërmande àdduna. Rahim nag mu yërmande ji nga xam ne ba tey rek mi ñu koy dig ëllëg, wax ne wa kaana bil muminina rahiman. Ko defee kon ñu tàmbalee ci baat bi njëkk ci suratul Baqara, mu nekk baat boo xam ne ay araf la, nekk itam ñetti araf, nga xam ne boo toppee téere bi ba nga koy jeexal da nga romb lu mel noonu ci biir téere bi ay yoon, mu di ko tàmbalee ay saar lu mel ne alif lam mim. Boo demee ba ci kanam da nga ko rombaat alif lam mim, da nga egg ci alif lam mim saat, alif lam re, alif lam re, alif lam re, alif lam mim ra, alif lam ra, alif lam ra, kaaf ha ya ayn saat. Da nga egg itam ci taaha, taasin mim, taasin, taasin mim, alif lam mim, da nga ko rombaat man ñeenti yoon, egg ci Yaasin ak saat wal quran boobu ba ci xaamim, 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 ayn sin qaaf, xaamim, da nga ko rombaat moom it lu mat ñetti yoon, egg ci qaaf ak nuun wal qalami wa ma yastaruun. Yooyu yëpp rek di ay saar yoo xam ne da ngay gis suñu borom subhaanahu wa taala di ko tàmbalee ci yenn ci araf yi, nga xam ne léeg-léeg baat bi làmboo wenn araf rek, lu mel ne nuun wal qalami ak qaaf wal quraanil majid. Léeg-léeg itam nga gis mu mën a làmboo lu man ñaari araf, mel ni Taaha ma anzalna jooju ak taasin. Mën naa dem itam ba làmboo lu mat ñetti araf, lu mel ne taasin mim wala alif lam mim saat, wala mu làmboo sax lu mat ñeenti araf, mooy alif lam mim ra. Mën naa dem ba sax làmboo lu mat juróomi araf, lu mel ne kaaf ha ya ayn saat. Su ko defee yooyu yëpp nag lu bari sax ci mufassiroon yi dañuy wax rek Yàlla moom moo xam li mu jublu ci loolu, maanaam sun borom subhaanahu wa taala moo xam lan la jublu ci baat yooyu nga xam ne mi ngi koy tàmbalee yenn ci ay saar. Teewul leer na ci borom xam-xam itam firi nañ ko, am nañu ko jàppe ay turi Yàlla, wax ne ay tur la ci turi sun borom yi subhaanahu wa taala. Am ñu wax itam ne ay tur la ci turu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Booy xool lu mel ne Taaha, ñu bari dëpp nañ ci ne turu yonente bi la, lu mel ne Yaasin tam noonu. Moo tax am nañu wax ne ay tur la ci turu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ci nit Yàlla yi sax da nga ci gis léeg-léeg ci seen bind ñu julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, salaatu goo xam ne da ngay gis ñu dugal araf yooyu ci biir, mu mel ne daf caa taxawee turu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Teewul tam lenn ci boroom xam-xam yi ñoom it wax ne Araf yooyu dafay tekki rek ne alquran waxi sun boroom la subhanahu wa taala, ndax mi ngi junj rek yéefari di leen wan ne alquran su ngeen gëmul ne moom yéen moom sun boroom moo ko wàccee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xanaa ngeen jàpp rek ne waxi boppam yoo xam ne moo ko sos. Kon lettre yi nga xam ne ci la alquran composé wu mooy yii rek, maanaam araf yi rek mooy araf yi nga xam ne moom ngay dajale ngir mën a wax. Su fekkee kon moo ko def, araf yaa ngi noonu, jël leen araf yooyu ngeen jëfandikoo ko kon ngir wax leen wax. Xanaa su fekkee lu bàyyi ko ci moom la te araf yi rek la composé ngir wax ko, kon yéen su ngeen jëlee araf yooyu bu ngeen waxee xanaa ngeen war a mën lu mel ne alquran. Ba wax leen ne leen kon wax leen li mu wax, ñu tële ko, mu ne indi leen kon fukki saar rek, ñu tële ko. Suñu borom dem ak ñoom ba ci wenn saar ne leen indi leen ko, ba benn aaya sax mënuñu koo andi. Kon am nañu wax ne araf yi njëkk ci yenn ci saar yi muy lu mel ne alif laam mim bi ak alif laam ra yi ngay romb ak taasin taasin mim bi yëpp rek day wane daal ne alquran moom araf yooyu rek moo ko composé. Kon nag ku jàpp ne waxi Muhammad la daal, araf yaa ngi noonu, tëgg ci ay baat ndax da nga wax lu mel ne li mu wax wala déet. Kon suñ boroom subhanahu wa taala moo wax ne alif laam mim dalika al kitaabu laa rayba fihi hudan lil muttaqin. Dalika al kitaab mooy booba la téere. Dalika laam googu ci dugg day wane maanaam bu'd, maanaam mel ne kuy wax lu sori, waaye loolu waxinu rëyal li ngay wax mooy tax ñuy waxe noonu, te fekk sax xañ na du lu sori, waaye daa bëgg wax ne rek cey moomu mbir, maanaam mel ni ku rëyal li muy bëgg a wax, ndax li muy wax day lu rëy lu doy waar, moo tax mu soril ko noonu te fekk sax du lu sori. Mu ne zalikal kitaab boo bale téere moom de laa rey ba déet benn sikk rek fii di nekk ci moom, hudan ak njub la lil muttaqina ñeel ñi nga xam ne ragal nañu seen boroom subhaanahu wa taala, ragalu wattandiku ay tereem ak di jëfe ay ndigalam. Kon suñ boroom subhaanahu wa taala mi ngi tàmbalee ci alquran muy téere bii di wane ne téere la boo xam ne li ci nekk lépp rek ak njub la, luy orienté doomu aadama di ko gindi ci boroomam, di ko jegeel boroomam, moom rek moom la téere bi làmboo. Waxaat na ko ci biir téere bi ne haza bayaanun linnaasi wa hudan wa mawisatun lil muttaqin, wane ne ak leeral la bu jëm ci nit ñi, nekk itam ak njub ak waar ci ñi nga xam ne ragal nañu seen boroom subhaanahu wa taala. Moo tax mu ne daalikal kitaabu boo bële téere, téere la boo xam ne di laa rayba fii, amul benn sikk, maanaam dara tabbiwu ci lu ci bokkul, dara itam génn ci lu ci bokk, tamat na sëkk. Mu nekk nag hudan lil muttaqin, nekk ak njub ci ñi nga xam ne ñoom wekk nañ seen borom subhaanahu wa taala. Alquran lu dikk la ngir ñëpp, waaye day wane rek ne ñi nga xam ne nangu nañoo jëfe ndigali Yàlla yi, nangoo wattandiku ay tereem, ñooñu ñoo gën a mën a jot ci njub gi alquran andi. Ñooñu ñoo gën a mën a jot ci njub gi nga xam ne alquran andi na ko. Ñooñu leerug alquran dana mën a jeexital ci ñoom bu baax a baax.